Fële nga xam ne nag moo di ca Division spéciale de la cybersécurité. Nu déglu ko ci plainte bi nga xam ni moom la Babacar Fall déposé woon, di ko toppee diffamation. On se rappelle très bien bi ñu libéré Babacar Fall, amoon na kàddu gu mu fa yëkkati woon, moom sëñ Saliou Gueye, wax nu aussi lan moo tax nu libéré ki nga xam ne nag moo di Babacar Fall. Daanaka loolee moo tax journaliste bi nekk fële ca groupe Futurs Médias daal di koy accuser li nga xam ne nag moo di diffamation. Loolee, bu ma juumulee, mi ngi tombeek le 28 octobre 2025 bi nu daal di weesu, ginnaaw bu ñu ko interpellé par les éléments de la sûreté urbaine, ginnaaw bu mu defee interview, yaa ngi ko junj léegi, ak ki nga xam ne nag moo di Madiambal Diagne, déclaré fugitif. Donc moom sëñ Saliou Gueye amoon na kàddu gu mu si yëkkati woon ak lu tax nu libéré ki nga xam ne nag moo di Babacar Fall. Moom it démb doon ko déglu ba pare daal di koy bàyyiwaat mu ñibbi këram.
Waaw, léegi bàyyiwaat mu ñibbi këram boobu nag moo jara gëstu. Parce que sëñ Saliou, bu ñu fàtte ne il aurait paraît-il que sëñ Saliou, bon, si audition am, il a maintenu sa position, les mêmes propos yi nga kii moom la Sa déclaration bi mu defoon, l'intégralité de sa déclaration, il l'a maintenu.
Moom la maintenir, oui.
Il est allé même plus loin, allant jusqu'à demander que confrontation na am entre moom ak Babacar Fall.
Babacar Fall, oui.
Yooyu yëpp am na fa. Lan la xew? Lu xewoon mooy Babacar Fall mi nga xamante ni moo interviewé Madiambal Diagne. Bi mu ko interviewé ba tax ñu moom ñu dem jëli ko yóbbu ko. Bi ñu ko yóbboo fële ca police, sëñ Saliou diggante bi dafa wax ne Babacar Fall, li tax ñu génne ko, dafa piqué crise. Bi mu piqué crise, ñu assisté ko médicalement. Bi ñu ko assisté moom, après assistance boobu ak la fa xew durant, d'après bulletin médical am, moo waral Ñu libéré ko, bàyyi ko mu dem.
ñu libéré ko.
Kële ne moom loolu diffusion de fausse nouvelle la, moom la ko attaqué. Est-ce que diffusion de fausse nouvelle la ou pas? Ñun mënuñu xam, kenn rek moo ko mën a xam. Comme moom il a porté plainte, yóbbu ko fii yoon fii mbaxane doone benn. Bi mu porté plainte yóbbu ko, tax na ñu woo sëñ Saliou. Sëñ Saliou dem na apporter ne sa réponse. Bi mu demee wax na, mais il est sorti libre. Il est sorti libre boobu nag moo jar a xalaat. Pourquoi sëñ Saliou est sorti libre?
Libre, oui.
Pourquoi sëñ Saliou est sorti libre? Pourquoi, bon, confrontation boobu muy demander, est-ce que suba dina ko am wala du ko am? Le reste après dañ ko mën a xam. Mais li am solo bu am solo mooy lenn. Am na loo xamante ni ñëpp dégg nañ ko. Son avocat bi ñu ko téyee foofu, avocat bi mu ñëwee foofu, ñëpp dégg nañu. Mu wax ne mu confirmer effectivement que Babacar Fall, xam nga, il a un dossier médical. Loolu moom wax na ko. Son avocat l'a dit ouvertement, ñëpp dégg ko. Donc le reste nag, ñaar ñi nga xam ne ñoo ko seq, ñoom rek ñoo ñu mën a édifier. Serigne Saliou, c'est un journaliste d'investigation. Serigne Saliou, tout le monde sait que Serigne Saliou, à chaque fois, bon, information yi mu lay jox, boo ko toppee ba ci biir, c'est des informations yoo xamante ni dafay fiable. Day nekk ay informations yu fiable. Day nekk ay informations yoo xam ni une fois nga vérifier ko, day nekk luy dëgg. Man loolu laa ko mës a xam. Boobu ba léegi mi ngi wax, te lii muy génnee parfois sax day si dem ba ne sax buñ ko weddee nañ ma woo.
Nan ma woo, oui.
Voilà, donc boobu ba léegi gisuma si fenn foo xamante ni wax dëgg Yàlla indi na information, après information bu ñu ko vérifier ñu gis ne information bi amul. Donc man li ma mën a jàpp rek mooy jox wax na ko. Bon, son avocat, keroog si bu muy génn, presse bi tendre ko micro, il a confirmé effectivement que son client, waaw, am na bulletin médical. Bon, ndax loolu moo def objet ñu bàyyi ko ou pas, mënuma ko wax. Mais li am solo bu am solo daal mooy tout le monde sait que Babacar Fall, bon, xam nañ ne dafa feebar. Parce que avocat am kii na ko leen.
Wax na ko.
Donc li si des, justice moo koy wax. Serigne Saliou est rentré libre. Xëy na amatul dara luñ koy toppee. Wala boog xëy na dañ ko libéré sur convocation ou pas, loolu mënuñu wax. Li ñu jàpp rek d'après information yi ñu am mooy que ne Serigne Saliou est rentré libre.
Déglu nañ ko mu ñibbiwaat.
Déglu nañ ko mu ñibbi. Xam nga nag léeg-léeg information yi da nga siy xaw a da nga siy gëstu ba am les vraies informations. Wala boo si gëstuwul ba am les vraies informations, la logique voudrait que d'après information fi mu yem ci yow, bon, boo nga yem ci. Parce que affaire yoon la. Te yoon dafa sew. Le droit dafa sew. Te jamono bi jamonoy manipulation moo la man jamonoy manipulation daf fi nekk. Jamonoy diffusion de fausses nouvelles daf fi nekk. Jamonoy diffamation daf fi nekk.
Te comme loolu daf fi nekk nag, dafay baax léeg-léeg buñ la emporter si loo xamante ni yow, bon, suba yow rek yaay rendre compte. Maa ngi dégg dem benn organe télé ñiy wax ki ñu invité woon dem na ba ne moom il n'a pas compris. Il n'a pas compris parce que moom dem na sax dafa jël taxi. Parce que dañ ko invité mu war a dem. Fañ ko invité muy dem, taximan bi mu waxee turu télé bi.
Télé bi.
Taximan bi aussitôt ne ko bu ma xamoon ne foofu nga jëm, du ma la yab.
Du ma la yóbbu.
Du ma la yóbbu, parce que après moom il après dafa jaaxle ne non, comment se fait-il que man ma war a dem telle place ñu wax. Mais malheureusement pour moom yaakaaroon ne loolu ci biir info, parce que dañ ko demandé. Ci biir la mu doon wax defoon na ne loolu c'est pas grave là-bas, mais ça loolu moo sursauteloo Bouba Ndour, dafa sursauteloo waa ji ba nga xamante ni bon daf si profité moom it mer bu mu meroon yëpp, problème bi mu amoon yëpp wàccee na ko démb, sotti na ko. Waaw, 80 bu ko commencé contredire ki nga xamante ni moo wax, alors que waa ji moom dafa ñëwoon rek pour une information. Ci biir dañ ko laaj mu wax rek, au passage mu brosser si loolu, mais ndeke loolu mu brosser mooy élément déclencheur bi. Ça a déclenché des gens, ay nit yoo xam ña nga fa woon wax lu kenn xamul. C'est Bouba Ndour, te Bouba Ndour wax na fa wax yu kenn xamul, commencé bëgg a def procès TFM bi, commencé def jeunesse bi du début jusqu'à la fin. Ñun ay 80 % ñëpp dañuy naan ni ngeen di def rafet na di kii. Tu n'as pas besoin de ñu faire croire que ne 80 % mbedd mi nee nañu kii. Xam nga problème bi lan la? Problème bi du loolu. Problème bi daal mooy yéen a ngi def ay émission, ñeneen a ngi def ay émission. Émission yi ngeen di def, askan bi mooy apprécier ndax émission bi jar na ko wala jaru ko. La fa am ñëpp a ngi koy gis teg bët. Mi ngi mel ni tey Ousmane Sonko taxaw fii, ah, Thierno Alassane Sall taxaw fii, Abdourahmane Diouf taxaw fii, keneen taxaw fii, nga tourné gis bët yëpp braqué ci Ousmane Sonko, ñëpp dem ci Ousmane Sonko continuer, nga bëgg a ñëw taxaw yow, ñëpp gis ko, yow nga bëgg a ñëw taxaw wax ñu le contraire, naa ñu non non non, vraiment Ousmane Sonko gars yi kii wuñu ko wala dara. Xam nga loolu yaa ngi yàpp askan bi. Li si des ba des, askan bi mooy apprécier boppam. Le reste, c'est pas grave. Ce qu'a dit le gars, vraiment c'est pas tellement grave. La mu doon wax moom dañ ko poser question rek mu wax. Waaw, lu fi jar wax jooju yëpp bay tuuri di expliquer xam ok.
Nee na ko moo xool fi ngeen du ma la indi.
Ah waaw.
Taximan bi.
Taximan loolu la ko ne ko bu ma xamoon ne foofu nga jëm du ma la yóbbu. Dafa ne ko du ma la yóbbu la ko wax. Du ma la yóbbu. Est-ce que yaa moom taximan bi? Taximan moomu ko. Et pourtant taximan bi loolu mooy normal am, fu ko nit woo mu war la yóbbu, mais daf ko ne du ma la yóbbu.
Taximan bee tooñ, moo tooñ de.
Waaw, tooñ na, mais taximan bi tooñ na, mais yóbbu na ko, mais tooñ na. Waaw, mais waa ji kay waxul dara lu grave.
Wax ko lu garaaw moom.
Waxul dara lu grave.
Léegi looloo yëngal buuba.
Ah.
Looloo yëngal buuba.
Ah waaw, bu fekkee man dama jël taxi, keneen jël taxi, ne ko eh man de maa ngi dem 313 laa jëm. Waa ji yàkkamti ñëw indi ma. Ba ne ma sax bul fay. Waa saa waay, man lu ma ci mën?
Mënoo si dara moom.
Lan laa si mën? Bu ñëwee ñu laaj ma, ma ne waaye man de vraiment seen télé bi dama ñëw daal bu ma jëlee taxi dama ñëw ba kii mu ne ma yàkkamti pour jël ma. Bi ma egsee dafa ne ma bul fay. Saa yi vraiment kontaan naa si yow, comme foofu nga jëm bul fay. Waaye saa waay loolu kenn mënu ci dara.
Mënoo si dara moom.
Mais bu ma xamoon ne fële nga jëm du ma la yóbbu. Saa yi ah mi ngi noonu. Kon kay saa yi yow kay jàppal rek ne comme waa ji wax na loolu, jàppal loolu rek.
Non, taximan bi tooñ na, tooñ na waaw.
Ah moo tax de démb am na ñoo xam jë opération jëfuru boobu Ousmane Sonko di wax am na démb de. Opération jëfuru bi dafa metti de kii si la.
Ñu jëfur si plateau bi.
Opération jëfuru bi. Jëfuru bi ci mbedd mi la, jëfuru bi ci plateau yi, jëfuru partout la. Jëfuru bi partout la. Opération jëfuru bi mi ngi partout.
Ah waa ji nag tooñ na de.
Les gens se jëfuru un peu fu nekk ña ngi koy jëfuru. Moo tax démb am na ku jëfuru démb ba waaye ba géex.
Ah yaram bi
Ma ne ko nag jëfuru bi jaru ko fi.
Jaru ko fi moom.
Jaru ko fi. Yéen moo leen yéen a ko invité moom, c'est un doyen, yéen a ko invité. Bi ngeen ko invité moom dafa wax rek li nga xam moo nekk rek.
Wax dëgg yàlla.
Et puis surtout, et puis génnul woon si sujet bi li nga ko doon laaj. Dafa ànd ak sujet bi.
Mu tontu ci.
Parce que on lui demande pourquoi le plateau bi. Ah am na ñoo xamante ni gars yi dañuy wax ne waratuñ toog ci plateau. Ah waratuñ toog ci plateau. Vraiment kii moom mu ne leen la nature a horreur du vide. Parce que tey Ñi nga xamante ñoo war a wax, bu ñu toogul ci plateau yi, d'autres gens viendront ci plateau yi pour wax fa à leur place, des médiocres viendront ci plateau yi wax fa à leur place. Alors ba ñu cité sax exemple ka toogoon foofu. Kooku moo fa taxaw, moom Abdou Nguer moo fa taxaw di wax naan ay man dañ may wax TER laa war a wax, te commencé wax bëgg a apporter ay réplique am di wax. Mais bu mu waxee la waa ji ne man dem naa TFM, jël taxi ne damay dem TFM. Mais sama jël taxi boobu, taximan bi ma ne ko TFM gaawal, dama yàkkamti ba dem émission. Mu ne ko su ma xamoon loolu du ma la yóbbu. Ndeke loolu laa, ça n'a pas plu, ça n'a pas plu Bouba Ndour.
Alors que du neex Bouba.
Ah, ça n'a pas plu Bouba Ndour. Moo tax Bouba Ndour wax naa wax a wax wax du nekk, wax na ko, wax na ba jeexal. Wax na ba jeexal. Kenn xamul lu mu wax lan la, li mu apporté kenn xamul lan la. Ça a empêché aux autres, vraiment le directeur des bourses qui était là-bas pour éclairer lan moo indi problème bi ñun ak étudiants yi. Ba tax na sax finalement, bon, heureusement que début débat bi, le directeur des bourses wax na, éclaircir na vraiment nit ñi ba ñu xam réellement ce qu'il en est.
Boo xol bee tàng.
Ah waaw, mais fin ba daal saa waay, fin ba moom ab.
Dëgg fa la mbir bi jollee.
Fa la mbir bi jollee.
Alors Alors doyen, Bougazelli placé nañ ko sous mandat dépôt ginnaaw ba ñu koy toppee ci li nga xam ne nag moo di mbirub escroquerie.
moo tax it.
D'après Seneweb, daanaka lu tolloog juróom-benni plainte gàll nañ ko ci ndoddam. Koppar gi buñ ko xaymaa mi ngi toll ci presque 2 millions de francs CFA lu ñu koy daal di toppee. Moom l'agent immobilier, waaye aussi nekkoon député ci parti bi di APR. Finalement jot na ko daal di place sous mandat dépôt nag démb, ginnaaw bu mu jàkkaarloog le procureur.